Leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Muy jooy, ma ne leen ah, ñoo bokk ndey ak baay. Su ko neexee peut-être xolu doomu ndey moom moo ko yëkkati, mais man lan laa fi wax lu aay? Comprendre nga lu war ngay jël. Yéen c'est que non, xaaral rek ma expliquer leen, xaaral, xoolal, xaaral ma may ma, xaaral, généraliser wu ma, mais yéen xaaral rek, am na ci yenn patriote yoo xam ne généraliser wu ma de.
Léegi ah, léegi taxawal. Léegi taxawal. Waa léegi danga may laaj nan laa déggee say, danga may laaj nan laa déggee say wax.
Yéen chaque jour nit ñi sax dañuy ñëw ci yéen sax ngeen di dàq nit ñi, dàq secret, parce que xam nga lu tax da cee am ñoo xam ne xawuñoo teey. Wax neex na, mais dégg-dégg dafa am solo. Nit ki boo seetaanu li mu wax ci commencement bi ba à la fin, waroo jël di ko taf. Man suba man mën naa génn fii défendre Sonko, matagul sax 3 mois ma toog naan man su ma xasee ba bëgg nit, bëgg naa nit. Man du ma joxe bopp rocc làmmiñ, man kenn mënumaa corrompre. Lekkuma daraay politique, xaw ma benn politicien, musuma lekk ñaar dërëmu politique te séntuwuma ci dara. Yàllaa def ma bëggal ko sama bopp ndax injustice bi nga xam ne moom lañ ko doon teg, te ma gis ne jàmbaar la, te ma gis ne waxkatu dëgg la. Sama live, xaaral rek, sama live dama doon souligner ne Sonko dafa wax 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 la, mais dégg-dégg la laaj. Ma junj, mais étalé wu ma, mais dama junj parce que bëgguma ay problème. Mais man li ma junj xam naa ko, ñu nekkoon sama live doon seetaan xam nañu ko. Waa léegi yow nga ñëw taf nit ñi parce que man wax naa ci Youssou Ndour.
Léegi waa léegi xaaral. Waa léegi li tax ma li tax ma taf la, li tax ma taf la, da ngay déglu tur ma wax.
Waaw, waaw.
Benn nee nga dem leen jàpp li nga xam ne moom mooy Farba Ngom. Farba Ngom mu ngi si biir kaso bi. Bàyyi leen Youssou Ndour bi ngeen di topp di ko xorñeetal wala nangam. Tabax leen li nga xam ne moom mooy benn monument ngeen tuddee ko Youssou Ndour. En même temps benn bi nga xam ne moom si gën a marqué, benn bi mu si gën a marqué mooy Bouba Ndour bi muy jooy, dafa jooy ba pare jàkkaarloo ki nga xam ne mooy premier ministre ne kii ku baax la, di wax ak ki nga xam ne moom mooy Youssou Ndour, mais premier ministre la doon waxal. Yow est-ce que yow seetaan nga li nga xam ne moom moo xew sotti président Ousmane Sonko bi mu génnee di dal si kaw TFM ñi nga xam ne ñoom ñooy saaga président Ousmane Sonko? Léegi xam naa ne yow man mi sama jëm bopp taf naa la ba tàyyi di la défendre fii sama live Robel bii dama bàyyi ma fen, yéeg naa si live Robel man waa léegi xaaral.
Waa léegi man awma droit man bëgg Youssou Ndour, xaaral mais léegi non non, te xaaral, non non, xaaral sëñ bi, non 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 non, xaaral.
Waa léegi xaaral.
Waa léegi yéen bu ngeen bañ a Youssou Ndour rek, man dama koo war a bañ. Yow bañ nga ko ba da nga ne Youssou Ndour ak TFM. Man ci cadre musique Youssou Ndour man moom laay wax. Man ay impôt ay affaire politique am intéressé wu ma parce que politique gu ma. Mais nag yéen daal am ngeen ak problème Youssou Ndour, ma koo war a bañ par force.
Mais da nga Rox, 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 s'il te plaît, bu fekkee ne Robert mën nga ma may, bu fekkee ne Sénégal mën nga ma may tuuti.
Waaw.
Ñëwal info.
Ma am benn recadré ko tuuti. Muy benn affaire boo xam da nga def erreur.
Ah
Nga jéggal ma, da nga def erreur. Xam nga ban erreur nga def? Mooy que da nga dugg ci benn débat boo xam ne tey sax xamoo woon débat bi lan moo ko wund ba Bouba Ndour di jooy.
non, man xaw ma sax loolu.
Première erreur moo nekk loolu noonu. Waa xaaral, xaaral, s'il te plaît, man dama la déglu sànq, dama nekk ci liggéey nii, moo tax dama la déglu nga wax.
Waaw.
Te yow la li nga tax nga wax yow, barke alxuraan, comprendre naa ne yow tey li tax nga doon wax mooy parce que magam la, am na droit tey instant bi nii gis ko am benn affinité bu mu am ci moom, parce que defal na ko lu ko kenn defalu. Deretam yëngu na, mu génn taxaw jooy, mais jooy yi xamoo lan moo ko créé. Te Bouba Ndour ci lim doon taxaw di wax bay jooy dafa am lu ko waral, mooy ko Ousmane Sonko dafa am lu génn wax. Te Ousmane Sonko bi muy génn di wax, waxut ak Youssou Ndour, waxut ak kenn la waxalu. Li mu wax c'est clair et précis, mooy dane ñi nga xam ne dañ may xeex, ñi nga xam ne dañ may xeex, nekk naa fi ba instant musuma xeex kenn.
Merci, insistel foofu.
Chaque jour nit ñi di ma xeex, di toog seeni plateau wala teg si ay yenn télé yu fi nekk yu bari tey. Te patriote yi ngeen gis ni nekk ci réseau yi ñoo ma doon défendre, kon yéen war leen faa dem. Benn deuxièmement mooy am na ñu may xeex, te ñi may xeex noonu noonu aka ma leen a mën a xeex. Te bu ngeen ma xeexee waaw kay nag Rox, erreur boobu nga def mooy que da ngaa dugg ci affaire boo xam ne xamoo moom débat bi lan moo ko indi ba Bouba Ndour di jooy.
Man loolu man seetaanuma ko sax.
Léegi nag boo defee loolu noonu, patriote yi dañuy gis ne que carrément ne yow dafa am leen loo xam ne yaa ngi ciy dem.
Non, man xaw ma sax lan la doon jooy.
Yow bu la neexee bëgg Youssou Ndour, am na patriote yoo xam ne ñoo la gën a bëgg Youssou Ndour fuuf, te fu Youssou Ndour tëggee ñu dem wuy ji ko. Barke alxuraan.
Non
Maa ngi nii toog.
Mais problème bi mooy, s'il te plaît, may ma daaneel, may ma daaneel, s'il te plaît.
non, xaaral, xaaral ci xaaral. Non, xaaral, soo ma non non, soo mayee danga may may ma wax parce que xam nga lu tax.
Non, boo may ma daaneel doo comprendre.
Man non non, xaaral, wuyu ma, xoolal, man ci cadre musique, wuyu ma, man ci am na écho, man ci cadre musique Youssou Ndour man moom laa doon wax.
Est-ce que mën ngaa tëj sa micro tuuti ma wax deux minutes?
Waa déggoo loolu laa la wax, déggoo ma de, moo tax ma ne dégluwoo ma.
Non, non, danga may déglu wala ma dem ma taal sama la, parce que man mën naa taal sama live leeral, mais su ma yéegee fii damay expliquer.
Non, boo taalee sa live leeral tamit, nit ñi mën nañ, nit ñi tamit dañuy taal seen live
Mais yow
Mais Rox,
Da ngay
sa problème lan la
Rox,
fekk nit ki taal live nga yéeg.
taxaw maa yéeg ci live bi moo live bi.
Rox,
Non non non, man waxuma la dag maa taxaw yéeg ci live ba, waxuma la loolu, waxuma la loolu.
Waa léegi nga may ma man, kon man ma xoolal ma leeral li may leeral, mais taal live
Te yéen ñaar yéen a bokk
Saalum, Saalum, léegi may ko moom mu wax.
Sénégal man moom lay wax.
Saalum, Saalum, may ko moom mu wax li nga xam ne moom mooy kii, waaye dama bëgg moom mu xam ne dafa nekk si erreur.
Ay yow.
Mais foog ngeen dégloonte, da ngeen dégloonte wul, dégloonte leen.
Waxal.
Waa léegi man ci cadre musique man moom laa wax de. Man li Bouba Ndour doon jooy sax gisuma, dama gis ñu koy caricature te naan jooyam yeeg ñaaw naag genre truc yooyu. Man ma ne leen mbokk ndey a koy jur, bu jooyalee magam am na droit mu jooyal ko parce que deret daa fort. Man xaw ma sax Bouba Ndour lan la doon jooy. Man Sonko li mu wax lenn rek laa ci retenir, mooy ñi may saaga te kenn jëliwu leen, loolu rek laa ci retenir, loolu laa ci seetaan, loolu laa ci retenir. Nit ñee ngi may saaga ci àll bi, di saaga sama jaay ak samay parents te kenn jëliwu leen. Man foofu nag laa appuyer, ma ni foofu de wax na dëgg parce que ñu ngi koy saaga et tout, ñu koy saaga ci àll bi ba pare toog, war nañ leen a war a mën a jëli. Man cadre Youssou Ndour ak ay impôt, man xaw ma sax Youssou Ndour ñaata la amee Sénégal, man politique ma xaw ma ñaata xaalis barki Seydina.
Waaw, moo tax nag may ne da nga def erreur, moo tax nag may ne da nga def erreur.
Non, non, xaaral dama lay expliquer. Man xaw ma ñaata la amal, mais yéen tam ni ngeen di doxalee du noonu. Buñ leen défendre yéen, bu fekkee arrangé na leen, ok, bu leen arrangé wul, mais man sama bëgg man ci Youssou Ndour, loolu man la, loolu noonu man la concerné. Am naa droit bëgg ko, bëgg musique am, parce que Youssou Ndour am na ñu nekk Sénégal bëgg ko, mais nekkul ne question ko dafa am ak problème Ousmane Sonko rek kon man damaa war a def Youssou Ndour noonu wala man war a wala
Waaw kay nag, léegi nag Rox nag, foofu nag da nga may déglu, foofu da nga may déglu s'il te plaît, parce que waxuñ na ne Youssou Ndour dafa am ak problème ak kenn. Youssou Ndour amul ak problème ak patriote yi, amul problème ak kenn, amul problème Ousmane Sonko, amul problème ak kenn. Loolu moo tax may la erreur bi nga def mooy yow da ngaa dugg ci foofu noonu di waxee yow en tant que yow fan su Youssou Ndour ak li nga xam ne moom la Bouba Ndour doon jooy, parce que mook ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Loolu ñëpp a ci am droit. Man tey sama frère bu ñu ko defoon noonu, damay génn tey instant ma jooyal ko. Loolu mën na nekk.
Waa léegi man li ma wax noonu, waa léegi li ma wax noonu man lan moo ci nekk? Parce que dama ne mbokk
Waa léegi yow xam nga ban erreur nga def?
bàyyi sa yet, dama ne mbokk ndey moo koy jur.
Da nga ne lu tax ñu acharné wu ci kaw Youssou Ndour. Waa dégg naa, dégg naa la, mais ma tuuti rek ma continuer tuuti s'il te plaît, bu fekkee mën nga, wala ma bàyyi la nga pare après ma ñëw.
Xaaral tuuti, dama ne Sénégal maa ngi wàcc ba ci kanam, xëy na sa live après bu feexaatee dinaa defaat beneen.
Ngir Yàlla Saloum, non non non, Rox Rox Rox, Saloum, Saloum, oh non.
Xam nga man ci départ bi,
Sénégal man maa war a wax de, kii sànq ba tey mi ngi wax.
ci départ bi dafa am lu ma wax, mooy que ne ñun suñu biir dinañ ñu jël di ñu jaxase, ñuy reyante suñu biir di gën a jubóo.
Saa waay, fii kenn jaxasew ci kenn.
Non, kii xaaral, xaaral tuuti, xaaral tuuti ma indiwaat
Kii lu mu wax ci live bi dafa leer nag, bàyyi leen.
Rebel nag, loolu du ma ci d'accord ak yow quoi. Ay nit ñi de, non non non, fii kenn
Boo far ak nit rek ba tax da nga koy défendre.
D'accord naa Saloum, Saloum, d'accord naa li nga wax.
jaxasul fi kenn. Na taxaw mu déglu nit ñi, dafa war a taxaw mu déglu nit ñi, li nit ñi di
Bàyyi ma maay lu ma la kiyee rek ngay daal di su
Dafa ne Youssou Ndour, dafa
wax, xoolal.
ma la wuyoo rek live bi
ne Youssou Ndour il est intouchable, loolu la wax. Non, ñun tamit ñu ne Sonko il est intouchable, te ku sa toog TFM saaga yu Sonko, yow pareer dañuy tax Youssou Ndour saaga ndayam.
xaaral tuuti. Non, tantôt moom mën na fee bañ tafee sa rakk bi mu fi amee problème, noonu la ko fi doon tafee di ko défendre, nga gis ko bu baax.
Lu neex.
Kii nii dama bàyyi ma fen, kii nii dama bàyyi ma fen, dama bàyyi ma fen.
Sénégal, damay wàcc s'il te plaît, dama nekk ci liggéey nii, s'il te plaît, boo ma mënee may benn 3 minutes rek s'il te plaît, benn 3 minutes rek, jàppale leen ma benn 3 minutes rek, parce que man am na yenn yoo xam ne man du ma ci taxaw quoi.
Ñëwal.
Xam nga muy lan? Muy que man gis nga nit boo defee erreur da ngay jàpp ne da ngaa def erreur, parce que moom reconnaître ne carrément ne moom xamul coow li nu mu demee, xamul lan moo tax Bouba Ndour di jooy, parce que bu Bouba Ndour jooy dafa am lu tax mu jooy. Fii amul kenn laa la wax, kenn ku nekk TikTok bi koo xam te instant bi nii danañ la def benn jë. Fii ku taal live am nit ñi taal seeni live, c'est simple comme bonjour. Mais dafa am benn erreur boo xam daf ko def, na ko reconnaître. Muy xam nga lan, dugg naa ci coow loo xam ne maîtriser wu ma ko. Li tax Bouba Ndour di jooy dafa am lu waral Bouba Ndour di jooy. Amul kenn ku fi acharné boobu ci Youssou Ndour, kenn. Te ñun li ñu def noonu tey sax patriote yi def noonu, xoolal ay mbalak la ñu def, parce que jàpp nañu Ousmane Sonko di ko wax lu ne, ñoom ñu defal leen benn fan, benn fan wan na leen que carrément yéen a ngi toog di encourager ay nit ñuy saaga Seydina Ousmane Sonko ci seeni plateau.
Merci.
Te yow am nga mag yoo xam ne mënoon nañ ko taf saaga ko, mais kenn tafu ko saaga ko. Loolu c'est clair et précis, dañu waxante dëgg. Nit booy dugg ci benn affaire di ci wax, da ngay fekk nga maîtriser coow li lépp nu mu demee, ak lan moo waral émission bi, ak lan moo waral jooy yi. Nga dem nga xoolaat ko, delluwaat ci ginnaaw, dem xool yi ba pare. Boo xoolee ba pare léegi boo ci wax di nga xam bu baax a baax ni nga ci waxee.
Mais man li ma ko c'est clair et précis, comprendre nañ moom fi muy waxee en tant que fans lay waxee et en tant que koo xam ne yéen ñaar da ngeen am lien parenté, mooy que ñoo bokk ndey ak baay, mun naa la jooyal loolu, d'accord naa ko aussi tamit. Kii sama fans la, du ma nang kenn ko acharné ci moom, mais kenn acharné wu ci ki nga xam ne moom moo nekk, comment dire, moom moo nekk Bouba Ndour, parce que Bouba Ndour dafa toog ci plateau Badara Gadiaga taxaw di wax Ousmane Sonko lu ko neex, patriote yi xëy suba laal magam mu yuuxu, ñu bëgg ko wan ne ko carrément gis nga ni mu méttee, sama buñ ko laalee nga xataraay jooy. Ousmane Sonko am na ñenn ñoo xam dañ koo bëgg, buñ ko laalee day ñoom tamit dañuy jooy. Man nekkuma ci seen émotion yi ngeen nekk da ay non man diw laay topp nangam sangam, man topp ma kenn, Ousmane Sonko laay topp, képp ku ko laal ma laal la.
Merci.
Génn leen ci loolu ngeen nekk ay affaire de parparloo. Nit bu nekkul ci dëgg da ngeen naan ko nekkul ci dëgg, wala da ngay dem ba ci moom nga waxtaan ne ko ah bul beneen yoon te lii bu mu la dal, bul duggati ci coow boo xam ne comprendre loo nu mu demee. Parce que li ci gën a bari ci TikTok bi problème boobu la ñuy am, mooy que benn rebelle day jóg wala benn Saalum Saalum day jóg, rebelle am lu mu def rek Saalum Saalum naaw te du comprendre te instant te lan moo tax rebelle def lii, du ko comprendre.
Saalum
Ñàkk compréhension boobu nag moo tax man leen yéen ñi nga xam ne comprendre, woo leen ko téléphone ngeen xamal ko bi muy def live noonu di instant moom di wax noonu, gars yi ñi ngi bind ci suuf bul dugg foofu, bul dugg foofu, mais ki ko wax la da ko saaga ndey.
Saalum Banaan ñoom ñëpp ñi ngi am yaram am ay biir, lu fi indi loolu?
Mais man tey bu ma nekkoon ku ko xam la.
Loolu la.
May ma loolu s'il te plaît, may ma loolu s'il te plaît. Man bu ma nekkoon kenn koo xam ne yor naa numéro téléphone am, ma nekk ci live am, instant boobu dama koy woo téléphone ne ko daggal couper live bi, wala tey instant bi changer le sujet, parce que fi ngay dugg nii comprendre ko. Mais gars yi dañ lay bàyyi, ñi lay reetaan tey di la tàccu naan la waaw waaw yaa ngi wax dëgg, ñoo lay tàccu tey di la dugal ci erreur ba nga dugg ci biir erreur, ñu taxaw fële naan la yow rek la ñuy topp. Bàyyi leen loolu, bu seen mbokk nekkatee ci di dugg ci lu mu maîtriser wul, woo leen ko téléphone ngeen ne ko fi ngay dugg baaxul, parce que yaa ngi dugg ci loo xam ne maîtriser woo ko. Fi mu dugg noonu maîtriser ko parce que xamul coow li fu mu déparé. Kon bu demee ma naan ay yéen a ngi am ay lex ak waaw bu leen ko topp ak nangam sangam fan, problème de fans la. Fans nga waxal ci wéy bi nga yem ci, mais bul dugg ci cadre dañoo dem ci côté politique ñu def benn erreur boo xam te sax nit ñi dañuy dal ci kawam. Bon, Ousmane Sonko war ñëpp war nañoo mën a dal ci kawam.
Question fans kii gëmul dara, question fans kii gëmul dara, ay vues la gëm.
Non, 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 s'il te plaît, non, non, s'il te plaît, gëm na dara wala gëmul dara moom loolu moom la engagé.
Moom léegi la taxaw.
Non, non, non.
Gëmul politique.
Non, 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 foofu man ay gëm-gëm li mu bëgg li mu bëggul sama yoon nekk ci man, li mu wax laay analyser, wax ji mu wax laay analyser, man du ma dugg ci personne nit ki. Personne ça m'importe peu.
Kon moom baax na si yéen parce que yéen a
Nañ bàyyi loolu, nañ bàyyi loolu s'il vous plaît. Déedéet, déedéet, bul dugg ci personne am.
Très bien, baax na si yéen.
Bul dugg ci personne am.
Même mu am lu ma leeralal Saloum Saloum.
S'il te plaît Adram, bul dugg ci personnage am, bul dugg ci personne am.
Voilà.
Li mu gëm li mu gëmul loolu moom la concerné, mais nañ wax ci wax ji mu wax.
Man ba may soog a départ samay kàddu dama ne Ba may soog a départ samay kàddu Saloum Saloum, dama ne Sénégal kii waxul lii, mais fii def na fi erreur.
Maa ngi jégalu nag.
Nit nag bu ngeen bokkee bëgg kenn mu def erreur, da ngeen koy woo ngeen jubbanti ko. Loolu laa déparé man loolu laa déparé. Man sama bopp xam naa ne am na fu mu def erreur te wax naa ko, nangul naa ko nit ñi, mais nekkul ne nit day juum rek ñu ñëpp ñuy war a dal ci kawam. Man fu may waxee foofu la. Balaa ñuy wax dafa am nag
Première fois Rox mus na def live mu ne.
Soxna si, Sénégal sa jigéen bi xoolal sànq saaga na ma ñaari yoon nag ah.
Man nag war na
Yaa ngi may, yow yaa ngi may woo ci li nga xam ne.
Yaa booy jàpp si ngir Yàlla. Dimbali ma rek.
Nga dem ci live Rox nag Bu dee
Nañ mayante temps waay.
Soxna si bàyyi
da nga ko défendre, nga dem ci live am nga défendre.
Dimbali ma ngir Yàlla. Yaa booy yaa booy nan
Bàyyi ma ngir Yàlla. Tooñ baaxul, nit du tooñ.
TikTok bi daal, TikTok bi daal ku fi 1000 personnes rek kenn amul droit wax la dara.
Nit du tooñ soxna si. Adorable, may ma daaneel.
Fi nit di saaga rek yéen da ngeen koy complexe wax dëgg quoi yéen.
Adorable, may ma daaneel s'il te plaît.
Gars yi xaar leen.
Man voilà, ma daaneel foofu. Saalum Saalum, man loolu man noonu laa yéegee. Ba ma yéegee loolu laa wax, ma ne nañ leen dem déglu jiwaat, parce que man live bi kenn nettali ma, man damaa déglu live bi du commencement à la fin. Man topp ma Rox, ëpp ma vie, man ëpp ma vie de, ëpp ma visibilité. Ku fi nekk depuis 2020 benn rebelle bu Sonko moo fi am, foo ko wax xam nañ ko. Man topp ma ko ci vie wala man injustice laay xeex, ku ma xam-xam ko. Ku fi mës a wax Ousmane Sonko benn bu sew laa wax nii, dal naa sa kaw. Ak koo manti nekk nag ci TikTok bi wala fi nga nekk Sénégal, kooku ñëpp a ko xam. Maa ngi jégalu nag bu fekkee ñëw naa fi wax fi dara lu dépassé kenn wóolu, maa ngi lay ziar lu bari. Maa ngi
Amul problème, mais moom.
Xaaral xaaral rek neen sa soxna si.
Damaa tegoon benn loi pour ñi may saaga ñu dem jëli leen, mais kenn faalew ma ci. Ma ni man de parti boobu de man intéressé na ma, parce que Sonko saaga yi ñu koy saaga dafa ñaaw. Ay xale yu ndaw di saaga yaayam, di tudd ay cëru yaayam te dara fekku leen ci. Dañ leen a war a jëli ñoom ñépp. Waa léegi loolu lan moo ci sama yoon?
Man damaa seetaan ay jàkkaarloo, man damaa am temps wu toog di xool ay jàkkaarloo, lii lañ fa wax ak lii. Kuy seetaan émission day fekk nga am temps. Man damay daw location ak dépense ak lu ma lekk ak lu ma naan. Man damaa am sax ndayu télé Sénégal sama biir kër. Aw ma sax télé Sénégal, yëguma sax li lan la, ban discours a xew ci réew mi. Benn parti rek laa ci romb, après jeex na. Après laa romb dof boobu nekk Canada di wax ay waxi dof. Ma xëy ne leen kii jaxasekatu nit la, tuxkatu marons la. Papa naa moo gën laa doon waxal, papa naa Canada. Man leen kii ku ko moytuwut dina tas Sénégal. Te dama koy cottal ba mu neex, heure bu ma neexee ma cottal ko, parce que li muy def ay affaire u jaxase la. Loolu man la concerné. Waaye léegi loolu noonu lan moo ci yoonu Ousmane Sonko? Mënoo leen a bàyyi di jël ay waxu nit di ko bi tourner. Man bi may défendre fii Sonko, maa toog ba mu neex ma, ma gis liñ koy saaga mu metti ma ci sama biir xol, ma yeewu fajar taal sama live, jàpp ndeyu kooku, daqaar ndeyam ba mu sonn, te aw ma dara lu ma ci regretté. Te bi ma koy def kenn fayu ma, kenn defloo ma ko, man maa ko def ak sama conscience tranquille. Te tey ji bu ma gisaatoon keneen, bañ naa ko ba ñu ko saaga ñëpp damaa noonandoo ak ñoom, heure bu ma jógee cottal leen. Waa léegi yéen lan la? Man seen abusé yooyu ngeen def, man du ngeen ko jëmale ci man de. Man ginaaru kenn nenu ma, politique ma, lekkuma xaalisu politique. Sama xol nag maa ko moom, bu ma neexee mën naa bëgg Youssou Ndour. Bu dee bëgg Youssou Ndour risque la ci digg réew mi, kon pare leen, parce que dama koo bëgg, j'aime bien sa musique. Ba ma nekkee xale ba tey dama koo bëgg di ko déglu, te ay conseil am tamit boo ko dégloo da ngay am jom, ndax fi mu jaar à l'âge de 14 ans ñu defal ko ay documentaire, loolu boo ci xoolee da ngay am jom, référence la. Mais en tant que nag seen affaire politique yooyu ak lim leen yoree, loolu man sama yoon nekku ci. Mais bu ma neexee ma ni référence la, ndax tukkiwul yàgg, kenn jëliwu ko, li mu am lépp Sénégal la ko indi, te investir na Sénégal, jël na ay employés. Am na ñoo xam ne bi ñu amee dañoo tukki, am na ñoo xam ne bi ñu amee Europe lañ investir. Loolu noonu ma wax noonu, loolu noonu dara nekku ci. Bu fekkee looloo tax ngeen may taf di ma laay fal, kon di ngeen saaga ba dagg, parce que li ma wax duma ci reculer. Waaw, li ma wax duma ci reculer. Waa léegi loolu lan moo ci yoonu patriote, lan moo ci yoonu Ousmane Sonko, ak lan moo ci yoon? Mënoo leen a bàyyi nii lii nii laa wax ngeen di def lu leen arrangé wul rek ngeen commencé naan nit ñi. Yéen xanaa xamoo leen ci ñenn ñi ma ko sañ a wax. Am na ci nag ay patriotes yoo xamante ne macha Allah, mais am na ci ñoo xamante ne dañuy jaxase nit ak nit, di jaxase nit ak àdduna, parce que wax neex na mais dégg-dégg dafa am solo. Tey bi ma taalee sama live maa ngi doon waxee ci level bu kawe, mais dama doon junj li ma doon wax, riiguma ko mu riig. Maa ngi bëgg a wax ne ko ah yow moomu de Sonko tax nag ñu topp la de, ay boo yëgee succès yow président bu dëgër bi di kaañoo waate noonu. Yow fekke woo sama commencement live, nit ñi daggalu la intéressé nga bëgg a ñëw commencé rox lii, rox nangam sangam, rox lii. Est-ce que yéen da ngeen a mën a génne yéen sama biir xol bi, est-ce que da ngeen koo mën a xar ngeen génne ci Ousmane Sonko? Man damay défendre Sonko de loin. Caga ju sew ji bañ fi jógee commencé ñoom ñëpp laa jàpp téegal seen ndey kenn par kenn. Jamono ji caga bu bëgg a tëb tudd Sonko man rek ngay xalaat. Boo xalaatee rox da ngay reculer ndànk. Loolu sama guerre la, man maa ko jëlal sama bopp te tàgguma ci kenn. Man dama am télé Sénégal. Man de bu dee seetaan naa discours bi Sonko bi wax, Yàlla bu ma yeewu suba xaw ma sax lan la Sonko wax, aw ma télé Sénégal. Man dama am TFM sama kër, man seetaanuma sax télé. Man Bouba Ndour li koy jooyloo sax xaw ma, man pour man dafa toog di gërëm magam naan magam lim ko defal ak genre truc yooyu, looloo tax mu jooy. Ma gis ñu koy kaañoo di jël jooy yi di ko dagg, ma ne leen bu jooyee war naa jooy parce que magam la, ñoo bokk ndey ak baay, deret daa foor. Man sànq laa toog mama jaata woo ma naan ma patriote yi lii nangam sàngam, ma naan ko moo patriote yéen lan, ma naan ko mbaadu tey kon li ma wax ci joomaay la may wax loolu de, ma naan ko mbaa tey kon li ma wax kon ci joomaay la, mu ne ma déedéet du loolu, ma ne ko kon lan la, boobu man maa ngi liggéey sax man bay wàcc. Ah. Man mi nga xamante ne caga ju sew ji man laa jël sama engagement Fi mu tollu caga ji bu ñu bàyyee saaga Sonko Yàlla ak mën a tax di. Kan moo tax Nabou Dash rëkkatu fi live? Maa ne ko boo rëkkatee live tudd Sonko dootoo ko defati. Te Nabou bu daan taal minuit une heure ma yàq samay nelaw toog taal. Man ba may bëgg Sonko day tey dugg leen ngeen xool sama vidéo 2023 xaw ma 2022 wala ngeen dugg page Jula. Man li may def dama koy def te Yàlla tax, man sama xol moo may guidé. Man duma jaam, duma benn gor tànk. Man seen yooyu ngeen di nekk di politique tey ñu jënd leen suba ngeen nekk fee, man génn leen ma ci seen yu toccottu ndeyam yooyu. Man lekkuma xaalisu politique. Dewuma parti RDC suba ñu gis la RDC garab gi, suba nga dem RG saa. Man politique ma. Suba ñu gis la parti Cheikh Bamba Diop, suba nga dem fee, loolu temps la. Politique ma. Mais am naa droit nag xool ku ma neex ma bëggal ko sama bopp. Mais politique ma, dew ma ay parti concurrence santew ma kaay parti bi nga jënd ma nangam sangam. Parce que bu ma neexee sax mën naa bañ a voter. Léegi problème bi lan la? Ngeen ciy profito sama noonu te xeex bi kat noonu yee ciy profito kat. Yéen mën ngeen a fexe man ba génne ma man ci xolu Ousmane Sonko. Loolu mënta nekk, c'est impossible. Arrêté leen te ngeen bàyyi seen yëfu naafiq yi. Nit ku tàllaay fam ngeen xool li leen arrangé ngeen dagg ko ngeen jël ko ci. Pourtant fii ba naaj bi tàngee kenn kenn ñemewut ma jël sama risque. Ah, ay xale yu ndaw yàgg fay nekk di leen saaga di leen cottal, ma xam ne metti na leen te mënoo leen koo faj. Mais ah, man ka damaa jommi, man damaa yëg sax li xew, man ba ñuy di wax man damaa maîtriser man ay affaire politique, man ma riirandoo rek de. Man damaa xam sax Farba Ngom ñaata xaalis la lekk. Man dama dégg rek nit ñi naan dañoo jàpp Farba Ngom, ma toppandoo ci ma riirandoo bi. Xaw ma télé Sénégal sax sama kër. Maa ngi ruube naan leen dem leen ngeen jàpp Farba Ngom ak Farba Senghor. Man Farba Senghor mi nga xam ne nguuru Ablaye Wade la woon, bokkul woon sax Macky. Ngir Yàlla rek sarax leen ma rek ngeen épargne ma. Rox politique, Rox dafa toog toogaayu injustice. Xale bu ma gis ngay cottal mag ma récupérer la. Injustice laay xeex. Cadre Youssou Ndour nag ak way yi mi way ak lim def ci digg réew mi, loolu laa ko seereel. Te loolu nag ku dul naa féq wax dëgg Yàlla ak yonent bi nag ñombar loo ko bañ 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 nangul ko mën a dawam. Ndax bi mu amee Sénégal la indi. Tax na partout ci monde bi ñu xam fan mooy Sénégal. Te nekk na nit koo xam ne fii Europe dañ koo respecté te bëgg na turu Sénégal te fu mu jëm drapeau Sénégal lay yóbbu. Loolu rek la. Damaa bëgg rek ñu xam valeur am, mais nag en tant que nag la muy lijjanteeg état loolu man sama yoon nekku ci. Parce que man vivre ma Sénégal ba xam impôt, fayuma impôt Sénégal, impôt fii laay fay nii dëkk bi ma nekk seen impôt laay fay. Kon nag bu ngeen amee seen lu ngeen di xeex loolu nangul naa leen ko, mais nag bu leen ma mélanger ci loo xam ne man comprendre ma ko, ndax man bi may taal sax xaw ma sax li xew. Man ci cadre liggéeyam man ci loolu laa wax. Waa kay léegi nag ñi profitoo nag bëgg visibilité, ana rebelle defu fi kii, deful demande. Non man Youssou Ndour buy politique loolu man dugguma ci politique gu kii que ce soit. Man ci wàllu liggéey gis ngeen nag wax neex na nag mais dégg-dégg nag cëtëtëtët dégg-dégg nag jafe na. Man ci wàllu way yi laa leen wax ak Grammy Award yi, Grammy Award yi ak fi mu yóbbu turu Sénégal comme El Hadj Diouf ni mu yóbboo turu Sénégal ak Sadio Mané. Waa léegi loolu nag wax dëgg Yàlla nag awma ci droit. Am na ku nekk ci TikTok bi day rendre hommage des fois ay nit naan xool leen kii moo doon jouer fii, indi na fi trophée, def na fi lii ak lii ak lii. Man mën naa bëgg Ousmane Sonko man ci sama biir xol, mais tamit am naa droit tam bëgg tamit Youssou Ndour. Nekkut ne tey patriote yi ñoom bëgguñu Youssou Ndour rek man damaa war a bañ Youssou Ndour. Non non. Waa léegi man lan moo tax man may maandu? Ma maandu ci ban cadre? Comme maanaam sama cofeel man ci Youssou Ndour man ma maandu ci cofeel la mag boroomam wax dëgg Yàlla yonent bi. Ah waaw mu ngi noonu. Bu fekkee da ngeen a jàpp ne dafa amee neneen nu ma waxee te komp ma, ah wax dëgg Yàlla sama mbokk patriote yi Man komp ma man politique ma xaw ma sax ñaata parti am Sénégal. Comme yooyu noonu nit ñi di jóge fii di dem fii, man bu leen ma xaar ci yooyu. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi, ay jóge fii dem fële, ay parti, bu leen ma xaar ci yooyu. Man politique ma, injustice laay xeex, wax dëgg Yàlla. Te saaga yi ñu doon saaga ku sell ki metti woon na ma ci xeetu metti goo xamante ne bañu ma ci woon dara benn moment. Ah, kii naan wax loo xam boo tëddee nawal sa sarab nday ci sama xol dama koy wax parce que je ne suis pas faux. Kee naan no boo ma waxatee noppil ma toj sa sarab nday de koy noppiloo man mi. Ci loi bi nga xamante ne moom moo nekk Sénégal, yéen kay réew mi kay xam ngeen ne amul kumba am ndey ak kumba amul ndey. Nekk patriote ak ñàkk nekk patriote tegul lépp lu xew yoon day teg ay yëfam ci yoon. Kee naan ma tala sa raq bi comme ci nan ak nan ak noonu yow arrêté.
Ci talal sa raq boobu noonu sax moo tax ma gën a bëgg leeral. Xam nga ñële politicien lañ, ñii dañuy déglu kaa di topp kaa, déglukatu kaa yi dama leen koy wax chaque jour, boobu ay dagg-dagg lañ lay indil. Dagg-dagg bi nag mooy lu leen arrangé, parce que sama doomu ndey boobu moom waxul ne dafa dem déglu ci, déedéet, dafa dugg ci benn compte bu lay topp mu jël dagg compte boobu, ku la wax du noonam, mu dagg li leen xam ne bu ngeen ko déggee mer. Encore une fois patriote yi, ma waxati ko waxaat ko, yéen a fiy nekk ñu leen di jël chaque jour di leen dóor seen kaw morom, toujours diviser pour mieux régner. Nit ki balaa ngay kaas da ngay déglu. Man li ma wax fële laay wax fi, dama ne te ba tey je compte, je défie qui compte. Kenn déggul fu Ousmane fu Rox waxee turu Ousmane Sonko wala turu Diomaye. Man damaa déglu live te ba ma ko waxee fële kenn weddi ko, nit du ko weddi. Topp ma Rox lu mu tudd sax, ñëwuma ay pour ay buzz. Li may wax chaque jour, man nii laa mel, waaye dafa nekk nit bi nga xam ne ki ma soppal la sama bopp, man maa ko soppal sama bopp. Tey
Xoolal kii naan ma Rox, tu as tombé dans la manipulation de AP. Luy loolu?
Non, pas APR, du APR de.
APR moom moo ci parti.
Waa kër gële la. Waa kër gële Mooy manipuler parce que waa kër gële dafa am ay patriotes yu su nekk.
Yàlla baax na nag.
Vous avez toujours pas compris quoi, yéen comprendre leen ba léegi. Waa kër gële, waa kër naaru, dafa am ay patriotes yu fa nekk et ñu ngi ñuy manipuler encore suñu biir, ñun ñu nar a diviser wu. Déjà on est déjà divisé, ñii nee nañ Diomaye, ñii nee nañ Sonko, au lieu ñu nekk régler suñu problème.
Waa Léegi waa xaaral, waa léegi tey yaa ngi doon seetaan sama kannst jetzt Fernseher bisschen leise oder?
Seetaan naa ko. Seetaan naa ko.
Mach mal aus jetzt oben hier. Aus. Dankeschön. Léegi waa tey jii bi ma taalee sama live, waxuma leen ne leen ah patriote yi yéen a ngi rayante ci seen biir te loolu rafetul, te waa côté bee dinañ leen reetaan de.
Dëgg la.
Pourtant tey maa ngi leen di lancer message boobu parce que man ça me fait mal ma gis ay nit ñu bokk lenn li nga xamante ne moom lañ bëgg ba pare bu kiy jaaree ne kee jaar na le. Yow moomu tey xanaa kon dangaa toogul kon seetaan sama live tey ji.
Non, moom seetaanu ko, moom nee na dafa
Yow seetaanoo sama live nga xool lu la ci neex nga ñëw nga wax.
Ay dagg yu
Pourtant tey man loolu laa wax, ma ne leen def leen très attention parce que man mënuma gis ay nit bokk kenn ki ñu bëgg, bokk li ñuy xeex ba pare bu kee taalee live jaar fee, kee taal live jaar fee. Man des fois ma seetaan benn live waa patriote boo xam ne day mel ni maanaam yaakaaram dafa tas wala dafa mel ni dafa weddi ñi nga xamante ne moom moo leen fi teg. Des fois nga gis koo xam ne naan waa dëkk bi amul lii, te kooku da nga ko doon gis ay 4 mois ci ginnaaw, 5 mois ci ginnaaw, muy rey boppam ndax Sonko. Xam nga man ci TikTok bi laa nekk, damay wëndaalu fu nekk. Waa loolu am na wala amul? Tey ma ne leen tey ngeen a jéem a réunion waat ci seen bopp, ngeen jéem a nekk benn, seeni kàddu muy doon benn, ngeen di ànd ci benn, ngeen di dóorandoo di xàcceendoo. Pourtant tey loolu laa wax de, jox leen conseil
boobu. Li ma wax rek lii yëpp mooy que ne dafa mal entendu te déglante wuñu. Ñàkk déglante nag chaque jour dafay jaxase ay nit ñu nga xam ne ñoo bokk benn combat. Déglante wuñu te ku nekk rek am nga foofar, ku nekk am nga ku la neex. Man Ousmane Sonko laay nooyee, moo tax ma nekk ci TikTok bi, man nekk lu ma ci kenn ci TikTok bi. Ousmane Sonko bu demee ba bàyyi.
Waa léegi ñoom est-ce que ñoom dañoo ubbi sama xol bi ba xool Sonko nan la mel man ci sama xol bi? Waa léegi ñoom est-ce que man ñoom man xam ngeen lan la nag, sarax ma ngir Yàlla bu leen ma mélanger, bàyyi leen ma ci sama ruq bi ma toog di observer li may observer, li may faj ma koy faj au calme man kese. Parce que li ma doon def wax dëgg Yàlla defuma ko ak groupe. Sama ruq laa toog yor sama TikTok, gis loo xam ne neexuma, sama xol tàng ci, ma lijjanti li ma war a lijjanti. Waa léegi man bu ngeen demee ba man bëgg maa mélanger ci yii, bu leen ma ci mélanger.
Parce que dëgg Yàlla yonent bi, man sama ruq laa toog gis leen loo xam ne injustice boo xam ne neexuma, ma jël sama initiative guerre sama guerre.
Waa kay léegi man
Man bi may guerre sama guerre, wax dëgg Yàlla yonent bi, yéen da ngeen a ñëw fekk ma man may xeex li may xeex. Te mélangeantew ma, demalantew ma ci yéen, dikkalantew ma ci yéen, dama toog xeex li may xeex. Kon tey bu ngeen demee ba ci biir ngeen dégg leneen, ngeen bëgg ma cee mélanger, bëgg a mel ni man dama bokkoon ci yéen, léegi dama bëgg a wane ginnaaw wala genre truc yooyu. Kon nag wax dëgg Yàlla nag c'est mélanger wax dëgg Yàlla yonent bi.
Waaw, man lu ma si bëgg yokk rek mooy que ne jeu bi ñuy joué ak piège bi ñuy gas, yow gën leen a yeewtu bu ci dugg. Mooy ñu poussé la ba nga mer wax li nga xam ne suba mooy loolu. Buñ la dugal ci yooyu, lii yëpp jeu la.
Non, man mënuma wax dara parce que ñoom sama cofeel
ay jeu la yu nga xam ne ñoom ñoo ko créé.
Sama cofeel ci Ousmane Sonko ñoom mënuñu koo dindi, même ñoom buñ ma accepté wul ci seen biir, lii nekk ci sama biir xol nekk na ci sama biir xol ba pare, te ñoom mënuñu ci mbindeef. Te loolu noonu dafay yàgg, loolu avant Yàlla sax di ko def ndombal tànk la. Mais dafa neexul nag, nit wax neex na mais dégg-dégg dafa am solo de. Man tey fi ngeen yóbbu samay wax ak fi may waxee sax du benn, billaahi wallaahi wal kitaabi. Mais bàyyi leen di tourner ay waxu nit, page yi di dagg. Man tey am na ñoo xam ne man maa ngi géer ak ñoom, mën na ñoo ñëw sama live ñu jël li nga xamante ne moom moo leen ci intéressé, jël parti boobu. Te pourtant bu ñu seetaanee commencement bi xamuñu lan laa wax ci commencement bi de, dañuy xool li nga xam ne moo leen ci intéressé, ñu jël lool ñu daal di koy dagg dugal ko. Léegi yow nag da ngay ñëw nga yem ci dagg boobu rek nga commencé waa nana nii ak nana naa ak nana nii. Déedéet, déedéet, du noonu, du noonu.
D'accord, bismillah, mën naa ñëw ah.
Waa.
Wóolu.
Oh, dafa mel ni réseau bi mooy daw wala. Allo.
Wóolu, ñu ngi lay déglu.
Ah d'accord, jaajëf Robel, ziar naa la Lébu Rock. C'est la première fois defe naa may ñëw ci live am. C'est la première fois tamit may yéeg ci live am. Mais bon, comme dafa am lu ma dégg nga wax ko léegi, dafa naa foofu laay commencer pour après leeral quoi. Bu nee nga patriote nga ku ubbi sa xol, Ousmane Sonko moo fa nekk, donc on va devoir considérer lii comme juste benn petite chose boo xamante ni dañ koy wax ñu jàll ñu avancer quoi. Mais message bu may sànni ñi nga xamante ni bon, xam nga TikTok àdduna la, ku dugg souvent dafa am fooy fréquenter, fa ngay ëpp fi ngay nekk, monde boobu ngay gën a xam. Ñi nga xamante ni dañu nekk ci cas, ñoom monde cas bi la ñuy gën a xam. Souvent li xew ci politique bi mënuñu ci comprendre lépp. Ñun ñi nga xamante ni buñ duggee ci TikTok, on est tout le temps ci affaire politique, ci la ñuy gëstu ci réew mi, et cetera et cetera. Ñun dañuy xam nu mu demee. Di nga affaire bi, pour ñu leeral ko, nekkul Youssou Ndour en tant que chanteur la nit ñi di attaqué. Youssou Ndour en tant que chanteur, tous les Sénégalais l'aiment, c'est une fierté pour le Sénégal, loolu on n'en disconvient même pas. Mais ki ñuy attaqué mooy Youssou Ndour en tant que politicien, Youssou Ndour en tant que patron de presse. Youssou Ndour en tant que politicien dafa am taxawaay bu mu yàgg am ci réew mi. Youssou Ndour en tant que patron de presse dafa am taxawaay bu mu yàgg am ci réew mi, boo xamante ni nag contentieux la ñun ak moom bu yàgg, ñun patriote yi. Youssou Ndour avant 2019 ah, parce que ça ne date pas d'aujourd'hui, Youssou Ndour da daan utiliser média am contre ñun, ànd ak Macky Sall, assumé ko, il en avait le droit. Du ñu xeex, doon xeex rek ak tamit ak yeneen sénégalais yi fi nekk àndoon ak ñun, ku mel ni Imam Ndaw. Imam Ndaw ñoom ñoo ko rey, dañ daan téye seen l'Observateur di ko bindal lu ne, muy jaar revue de presse, moom seen waajoo di wax lu ne. Imam Ndaw jooju na ko fu ne, ñu dóor ko ci kaso bi, tëj ko, naan ay terroriste la, mais finalement atte nañ ko, acquitté ko. Mais bon, ci kaso bi la jëlee li ko rey, moom wax na ko. Après Ousmane Sonko, je vais vous donner un exemple. Élection 2019 bi ñu waree dem, ñoom dañoo xëy bind ni Ousmane Sonko Tullow Oil daf ko jox xaalis, maanaam Ousmane Sonko c'est un corrompu, bu leen ko votel, et cetera. Dossier Adji Sarr bi, complot boobu ñu ñëwee, ils ont fait exactement la même chose, di charger Ousmane Sonko guddi bëccëg suba ngoon, di charger les patriotes, naan patriotes ay forces spéciales lañ, ba ay maman ami de tëdd ci ay weeru kaso. Donc ñoom taxawaay boobu lañ mës a am vis-à-vis de nous, doon xeex Ousmane Sonko, doon xeex patriotes yi. Tey loolu moo ñëw ba ñun ñu nekk au pouvoir, ñu koy continuer à travers jàkkaarloo bi, jël Badara Gadiaga teg ko muy saaga Ousmane Sonko. Badara Gadiaga lu mu wax Ousmane Sonko, kuñ ko wax sa baay nga mer, saaga la te tegu ko fenn, parce que jugement boobu ñuy wax, Badara Gadiaga mooy ki bon ci ñoom la nekk.
Man damaa xam kan mooy Badara Gadiaga.
Yéen du ngeen suivre
Sëñ Fallou, xaw ma sax kuy Badara Gadiaga. Man aw ma télé
Moo tax may bëgg expliquer. Badara Gadiaga jàkkaarloo bi lay toog, ñu koy fay muy toog di saaga Ousmane Sonko.
Vendredi bële dafa saaga Ousmane Sonko di ko jiiñ ay yàkkataan sur la base d'un jugement qui n'existe plus, parce que daan buñ daanoon Ousmane Sonko ci loolu boobu amatut. Loolu la def. Donc patriote yi ci lañ mer. Ni ngeen di def di teg ay nit ñuy saaga Ousmane Sonko, ñun mën nañ ko waxal Youssou Ndour, parce que Youssou Ndour tamit am na loo xam ne mën nañ ko ko waxal, Bouba Ndour am na loo xam ne mën nañ ko ko waxal. Affaire boobu foofu la commencé. Lii moo indi seen problème. Après keroog Bouba Ndour ñëw di jooy. Ah, problème la entre les patriotes ak groupe bi nga xamante ni Youssou Ndour moo ko jiitee, ñu yàgg a saaga Ousmane Sonko, yàgg a saaga patriotes yi, ñuy defanteeg ñoom.
Ok.
Parce que yu Bouba Ndour bu taxawee ni Youssou Ndour dañ ko war a ormal parce que magam la, dafa baax, il devrait comprendre que patriote yi fu raw fu mu teg Youssou Ndour lañ teg Ousmane Sonko. Donc loolu yéen ñi nga xam ne da ngeen nekk ci cas boo leen jékkee-jékkee rek benn affaire di tëll vidéo boobu comprendre leen, mën ngeen ci waxee ak erreur, mais la chronologie des faits ñun ñoo ko xam, ñun ñu ci nekk dañuy defante ak ñoom parce que dañuy defante ak ñun. Ousmane Sonko, c'est quelqu'un à respecter dans ce pays te ñëpp ñoo ko war a respecter. Loolu ça n'a rien à voir ak Youssou Ndour chanteur. Youssou Ndour chanteur ku mu neex bëgg ko, loolu leneen la, loolu leneen la quoi.
Waa kay, man nag ci cadre musique laay waxe, mais cadre boobu moom.
Donc comme noonu la nee nga yow Ousmane Sonko mooy sa leader.
Waa, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Waaw, comme Ousmane Sonko nee nga ku ubbi sa xol nit ñi xamuñu lan la, kon moo fa nekk. Donc on va nañ tëj épisode bi et passer à autre chose. Je vais aller dire ça aux patriotes ngir Yàlla boo leen di wax ci politique bi te aussi ngeen def attention.
Voilà.
Sànq yaa ngi koy wax, dafa am patriote yoo xamante ne après le discours de Ousmane Sonko dañu nekk dans l'émotion di dugg ci erreur, alors que Ousmane Sonko moytu na leen, moytuloo na leen bi muy def discours bi.
Merci soxna.
Nee na leen sama diggante ak Diomaye Faye dara nekku ci, sama rakk la, jënn leen ci. Am na yoo xamante ni maak moom ñoo ko waxtaanee, bu ci kenn du dugg. Mais li mu def loolu exercice de transparence la, exercice de vérité la. Mooy ñun am nañ identité, am nañ foo xamante ni fa lañ nekkoon, fa lañ jaaroon, am nañ un programme, dafa am une façon boo xam ne moom lañ war a gouverner. Donc loolu la doon def une critique objective. Ñu jàpp ni xuloo dafa am bay ngandeel, ñooñu ñoo amul xam-xamu politique. Il n'y a absolument rien entre Ousmane Sonko et Bassirou Diomaye Faye, te ñoom waxoon nañ ko. Bassirou Diomaye Faye avait dit maak Ousmane Sonko lu ñuy juboo bëriwul, dañuy waxtaan ci ay affaire, mu wax bu gisee nii ma gisee nii. Et Ousmane Sonko avait dit aussi que Bassirou Diomaye Faye bu ma ko faloo, bu ñu ko falee, bu naree jàdd yoon ci dara dañuy xëcc nopp bi ni ko kaayaatal ci yoon bi. Donc il n'y a absolument rien à dramatiser ici. Il y a des frustrés yoo xamante ni yaakaaroon nañ ni dañ leen war a jox poste, joxuñu leen poste, ñu ngi suñu biir di yàq. Yaa Mollah Morgun bi nga xamante ni mi ngi def ay diffusion de fausses nouvelles, mel ni ku nekk palais naan jabaru président bi indi problème.
Waaw, man tey bi ma xëyee taal sama live, man kooku laa doon cottal di.
Day boolaa fen rek lay def, moom rakkam bi Idi la missionnaire.
Waa
Li ñuy wax dara amu ci. Ay jabaru président bi la, lépp dañuy fen. Lenn lañ bëgg mooy patriote yi ñii far ci Ousmane Sonko, ñii far ci Diomaye Faye.
Salaamaaleykum Rox, damay wax ak quelques minutes après ma wàccaat, parce que man
Donc
Waaw.
déjà li ma
loolu nañ ko bàyyi
non,
bëggoon a wax
loolu
fi nga ñu fekk, may
yépp, xam naa ne sax
ba épisode bi nañ ko tëjaa
ñu may ñu.
ñëpp laay wax, liñ bëggoon a wax
rebelle, on passe à autre chose.
Ci patriote yi, laa ilaha illallah.
déjà waa ji wax na ko ba pare, ndax kàddoom bi rafet na, lépp rafet na.
Ko mi de ay Sonko ki dugg ci moom.
Wóolu yow, merci beaucoup quoi, wóolu.
Affaire bi malentendu la woon entre yow ak patriote yi.
Non. Yee, erreur humaine. Ay
Di
Non, may soxna si,
patriote, yee, erreur
leeralal nga lépp ba mu leer.
may ma ma wax fi nga ma fekk.
Pour man su ma sañoon, ndax ñun dañ la bëgg ba pare, yow kenn gënuñu bëgg Seydina, loolu kenn werantewu ko.
xaaral chéri, may leen ma tuuti, xaaral chéri, xaaral may ma ma ñëw, wuyu ma, man kaay rek ma wax la, man gis nga man.
Yow am nga droit bëgg Youssou Ndour ci cadre, mais comme leeralal nga ba pare, su ma sañoon danga koy tëj nga jàll ci leneen, parce que nit ñi fi ñu yóbbu wax ji ak yow.
Chéri, xaaral ma ñëw. Chéri, xaaral. Chéri, may ma tuuti ma ñëw. Kaay rek ma wax leen man xaw ma sax kan mooy Badara Gadiaga, sama kër amul TFM, ku wéet laa rek di wéttaliku. Comme wax bi ëpp na, erreur humaine, wax dëgg Yàlla ak yonent bi. Waaye nag Ousmane Sonko ni mel ci sama xol bi ngeen bëgg maa génnee noonu, loolu moom mënta ne, c'est impossible. Wax dëgg Yàlla, man déggoo leen ma sax ma tudd Joomaay, mu du musumaa tudd sama turu live Joomaay. Man Sonko laay wax ay waxam, tudde ko sama pain croustillant. Comme nag man xaw ma li xew, xaw ma sax lan moo jooyloo Bouba Ndour. Man xëy naa rek gis ñëpp di jooy, man it may wut débat. Yow mii lii nga expliqué nii, barki Seydina Muhammad, boo ko expliqué woon dinaa dund ba deete duma ko xam. Xaw ma sax li xew, billaahi wallaahi, bëgguma sax li xew.
Rox, Rox,
Des fois damay taal di pëtaxlu te duma komp. Comme nag nii la demee.
Rox,
Ah waa
man ba ma gisee sa dagg bi ci suba laa ne naa teey, ndaxte noon dafa bëri façon bu muy jaar.
waa Yàlla baax na man.
Dama ne man ba ma gisee dagg bi rek, ba ma yeewoo gis dagg bi laa ne ah, li Rox da waxee te Rox na dafa bëgg Ousmane Sonko, naa teey, naa teey ba déglu ko, ba déglu Rox.
Man kee laa cottal de, papa naa kocc barma rek, borom boppu leer bi laa yem ci laay fam.
Version dina ñëw, ndax xam naa patriote yi.
Ah
Waaye yow ni nga man de, man dama lay wax, man dama laa bëggoon, waaye ba nga nee damaa bëgg Ousmane Sonko si laa la gën a bëgg. Man comme rebelle, man Ousmane Sonko laa bëgg man.
Man Ousmane Sonko laa bëgg.
Yàlla baax na.
Moo tax ba ma la déggee nga wax damaa tiit, ma ne ah, Rox dina waxee nii. Non, am na lu xew, nañ tey am lii dagga dagga la.
Pourtant mënoon ngaa seetaan nag commencement live bi, pourtant nag ci Papa na Canada laa xëyal de, dañoo dagg li leen arrangé rek.
Non, dagga bi si dagg. Waaw, dañoo noonu ni ñooy def loolu Rox, man damaa yem si dagg bi suba rek.
Su ma ko mënee génne ma génne la live bi yëpp nga gis. Papa na Canada laa xëy cottal parce que damaa yem ci benn lébu.
Billaay, loolu laa wax, dama ne Rox nu muy waxee Rox bi ka fi
Xaaral, may ma tuuti lébu ma ñëw. Lébu xaaral, sama commencement live Papa na Canada laa xëy cottal taal ne ko li ngay def da ngay jaxase réew mi, dangaa bëgg a taal réew mi, naan leen manipulateur la, tuxkatu marons la, ndax man heure bu ma xëyee cottal ko, heure bu ma xëyee nag, heure bu génnee man ma cottal Papa na Canada chaque jour. Ma ne ko yow caga ji ñoom ñooy tax nga noppi. Ma naan ba sax maa ngi xëy naan ko dinaa woowi sama nawle caga yi nekk fee cité Mixta ak Aleya bi ñu cottal Papa na Canada ndax mu may ñu jàmm. Ba nit ñi naan ma yow de yaa ngi dugg foo xam ne man leen man de faalew ma ko. Waaye man ni ma xëyee nii yëpp après ma toog yëf yi tourné ci Ousmane Sonko, man ba tey looloo ma def kaat te man mentionné wu ma Sonko, man looloo ma jaaxal de. Man mentionné wu ma Ousmane Sonko tey. Man bi ma xëyee man ci cadre musique man ci laa doon waxee, wax dëgg Yàlla, Yàllaa ma tiim. Barki Seydina Mohamed, Badara Gadiaga moom noonu ngeen di wax, xaw ma kan mooy Badara Gadiaga, aw ma TFM discours Ousmane Sonko bi seetaanu ma ko de. Man des fois damay pëtaxluwaale nii, du ma xam sax, parce que man wax dëgg Yàlla ay affaire politique intéressé wu ma, Yàlla rek a tax may wax. Mais Sonko Yàllaa def man ma bëggal ko sama bopp, loolu daaw ba ren maa ngi koy wax. Politique musuma intéressé, juddu naa ba toll nii musuma voté, billaahi musuma am carte électeur, musuma koo am. Kon yéen war ngeen a xam ne, mais nag nit ni ma gisoon ñu ko doon def ci 2022 bi ak ni ñu ko doon jàppe ak tuuma yi nga xam ne dañ koo jël teg ko, looloo indi sama cofeel ci moom, parce que man bugguma injustice. Man moom moo ma waaw, man moom moo ma intéressé.
Mais Rox nag,
Mais nag lii ngeen ci expliqué nii lépp, man xaw ma ko woon, parce que man aw ma sax jotu toog naan maa ngi xool yooyu yëpp, Yàlla rek a ma tiim.
waaw, ma wax.
Waaw, kon nag kon xëy naa yem naa ci ay jooy, xaw ma nu mu demee, ma taal sama live.
Waaw, ma tàggu la, ma tàggu la, ma tàggu la. Mais nag
Merci yow mii ci explication bi, waaw.
waaw, d'accord. Bon, xam naa dama leen di tàggu, mais nag util carte électeur, comme da nga bëgg Ousmane Sonko, il faut nga koy voter tamit.
Xaw ma ah fan lañ koy utee?
Ah, da ngay uti carte électeur. Ubbi woon nañ ko fan yee, mais xam naa kii na ubbi ko nag.
Ah man damaa xam fan lañ koy utee, fan lañ koy utee.
Dina kiiwaat, je pense bi fermé.
Consulat, consulat,
Aw ma
Ma ne ko wóolu. Kon xam nga li ma doon wax fële rek ci départ bi, comme
Loolu.
consulat nga koy wutee Rox.
yaa ngi ko woon ci départ bi, kon dégg nga ko, parce que man lu tax ma
consulat.
Waaw.
yéeg foofu gën a leeral, parce que ñoom lu ñu doon lu ñuy expliquer, du ñu expliquer raison bi, parce que man mooy bu ma yéegee première chose bi ma njëkk wax na kenn yéeg ne ma wala teg fi audio bu mu tuddee turu Ousmane Sonko wala Diomaye, parce que damaa déglu commencement ba fin, ci voyage laa nekkoon, ci commencement ba fin moom laa déglu, amul benn yoon. Kon bu man su ko fa doon wax, man sama bopp dinaa def demande di yéeg ne ko waaye bàyyil foofu, defal foofu code.
Non, loolu jamais de la vie yéen.
Xam nga ñun dafa am ñi nga xam ne wóolu dafa ko wax sànq, dafa am ñi nga xam ne dañu rax, dafa xaaral rek, dafa am ñi nga xam ne dañu rax wóolu, te dafa am ñi nga xam ne dañoo bokk ci camp bi nga xam ne ñooñu moom ak geeru rakkam bi la.
Mais amul. Waaw.
Comme foofu fa may patriote dañuy couper, dañuy dagg. Yow comme li nga wax, yéen xamu leen affaire cas. Man cas tey jii su ma bëggoon cas rox nii damay xool comme naaru lu muy def rek, dagg lu ko intéressé teg, lu nga xam ne ku ko dégg mer. Mais est-ce que yow xam nga fan la waxee ba egsi foofu? Ba man ma wax ko ba ci fin bu muy tëj, mu ngi naan su ma wàccee ngoon kii laay cottal lu mu tam moo laa mërgën. Yéen patriote yi jaay leen ma guerre bi, yéen bu leen si dugg, génn leen si ak samay bakkanu doom. Man kenn nettaliwu ma, man laa wax, man dégluwu ma dagg.
Kay looloo ma jaaxal man de, ba ma tourné sax ñu naan Rox à Sonko, ma naan leen Rox à Sonko quoi.
Voilà, merci.
Man de romb naa am ku ma ti tiitareel Rox à Sonko, ma ne ko Rox à Sonko. Xam nga man jànguma lu sori, ma ne waaye yow kii moom lan lay teg nii, lan mooy Rox à Sonko?
Man kenn dagguma.
Man da ngeen maa dégg ma mentionné fii turu Ousmane Sonko ci sama live.
Seytaane rek bëgg laa jaxase Pastef.
Man côté musique, man côté musique man laa doon waxe de, comme ça musique may wax trophée yi nga xam ne Youssou Ndour indi na ko feeg genre truc yooyu, ma naan leen monument la, parce que man dama gis ñuy caricaturé jooyu Bouba Ndour yi affaire yooyu, man ci côté boobu laa doon waxee.
Wóolu
Man kii lim fi expliqué nii sax wàllu mi seetaanu ma ko, yëguma sax, xaw ma sax jooy sax lan moo ko indi. Yow mi soo ma expliqué woon, barki yonenti Yàlla Muhammad, mën naa sax bañ a xam lan la doon Bouba Ndour di jooy pompe ma.
ma ne Rox Rox gis nga wóolu mi maa ngi moom depuis naa leen depuis 2021 ñu ngi fii ci TikTok bi.
Ah
Du question lu fi nekk de, xamewuma ko ci kii, moom politique lay lijjanti ci, xamewuma ko ci leneen.
dëgg la.
Waaye moom ci boobu xam na ne man du ma wax ci waxu ñàkk fayda. Man ku laal Ousmane Sonko TikTok bi laa wax. Bu yéen bu ma gisee, gis ngeen yéen gan ñu bees yi, yéen a ñu divisé. Man su ma taxawee di wax nit di ma saaga, xamal ne rebelle soppeeku na, waaye dama lay récupérer ji. Bàyyi leen seen yooyu, bàyyi leen seen dof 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 li, bàyyi leen di ñu jaxase. Ñun Man tey nit mënoo
Man mi nga xamante ne bañ naa ko ba ko noonoog Ousmane Sonko, ma noonoog yow, caga ji koy saaga yëpp da ngeen maa gis ma am ak ñoom relation.
Dafa am lu ma bëgg leeral fii rek. Gis nga man mi tey yéen ñu bees ñi mënu leen ñëw xaritoog man, xaritoog man ba suba ngeen ñëw tax ma jaxase wóolu barke Serigne Touba, parce que maa ngi moom dañoo nekk fii bokk ay panel di guerre.
Jommi amul heure.
Yéen bees ngeen, kenn mënu maa jaxase bu ñuy gisante bu ñu dul gisante, mais heure bu ñu bokkee panel la ñuy kafree. Samay ñu ma xamoon depuis 2020 laa wax ba si ba tey jii, du yéen ñu bees ñi yéen a may jaxase ak ñoom. Xëy na nag ñoom peut-être dañuy dem émission ak leen kii, bàyyi leen seen yëfu dof-dof lii, nekk leen nit. Am na lu ñu gën a ñor, am na lu ñu war a xeex. Ba nga da ngeen bëgg guerre, guerre baa ngi ni suñu kanam, nañ guerre loolu li fi nag moo gën ngeen di guerre ak yi nga xam ne amul benn sens. Maa ngi jégalu Rox, merci beaucoup. Maa ngi
Merci beaucoup.
Jërëjëf fa loolu, merci beaucoup.
L'injustice.
Billaay Robert, wax nga dëgg, wax nga dëgg de. Am na ñu geeral ndaxte am na ñoo xamante ne
Allez, je vous laisse, gars yi, allez.
Merci beaucoup.
ñi ngi yàq, ñoo ngi yàqal Ousmane Sonko, di ko fenal, di ko defal lu ne. Ñooñu bu guerre di am nañ dem guerre ak ñooñu, waaye Rox mi depuis caga États-Unis taxawee, kenn ñemew kaa affronté, moom moo ko affronté. Moo tax moom kooku daw.
Ah dibi nag ak ñeneen ak ñeneen.
Waaw, ñooñu ñëpp moom moo tax mu daw.
Man kay nee naa leen wàllu caga ji kay bàyyi leen koog man bañ naa ba dama ne patriote.
Waaw, wax dëgg Yàlla, waaw.
Nee naa leen wàllu caga ji bàyyi leen ko ci sama loxo.
Moom yaa ko géré moom. Yaa tax ñu daw de, billaay yaa tax ñu daw.
Moo ma jaaxal nag. Kon nag wax dëgg Yàlla yonent bi, man mënoo leen maa jële man barke Seydina Muhammad. Bu ngeen xamoon Sonko ni mel ci sama xol bi, yéen yii sax du ngeen ko def. Billaahi wallaahi, aw ma ci moom sago, aw ma ci moom sago. Yàlla moo ko def. Musuma politique temps Ablaye Wade ba fii ñëpp fi lañ ma fekk. Ablaye Wade fekk na ma fi, yaa ngi dégg. Musuma politique, musuma def carte d'identité, mais nag Yàlla mooy xool nit nga bëggal ko sa bopp te doo xam lan la. Mais yéen loolu sax yéen waroo leen ko war a mën a xalaat. Man ci cadre musique ci laa doon wax, waaye nag yow mi jël samay wax bëgg koo tourner dëpp ko, man ay affaire politique comprendre ma ko, parce que man sama kër aw ma télé Sénégal, man xaw ma ay émission jàkkaarloo lan lañ wax. Man aw ma jotu toog naan maa ngi seetaan ay émission 2 heures de temps, aw ma sa jot boobu. Man ci dagg-dagg yi rek laa romb. Te man sax tey xam nga kan moo taxoon tey ma taal sama live? Papa naa Canada. Tey moom laa xëy ñu taf photo jabaru président, ma gis taf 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 taf, ma déglu ko, ma ni kii sama xol bi tàng, ma ni kii duma xaar sax ba wàcc, bu ma posé laa koy cottal, su ma wàccee doog a taal sama live. Parce que Fernando da daan def live yéegal ma, ma wax ko fa ay bal, wax ko lu ma saf. Tey nag ma gis yi muy def nii, bëgg a jël Sénégal, bëgg koo dëbbate. Ma ne ko yow da ngaa amul poste, moo tax ngay jaxase nii genre truc yooyu, xaw koo jox ndékki suba teel noonu de, ne su ma wàccee concentré wu ci moom. Man ma wàcc ñëw gis ñu naan Rokko a Rox a Ousmane Sonko Rox, ma naan leen moo yéen mii level bi moom yéeg na de, Rox ba ci Ousmane Sonko, man mii faal wala boog da ngeen a juum.
Billaay Rox moom loolu la papa Canada. Papa naa Canada moom poste la bëggoon, moo taxoon mu daan fen di dajale la ba mu amulee poste la commencé la simmi vestam dëpp ko commencé di duul.
La baax na.
Moom kenn mënatu kaa déglu, amatul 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 griffe si kaw nit ñi, kenn faaleetu ko. Loolu mooy li ko sonal moom kenn faaleetu ko, dafa ñàkk a jom.
Pourtant tey jii nag xoolal maa ngi kii, pourtant tey jii maa ngi koy wax parce que waa kooku 72 heures da nga am bruit. Pourtant tey rek maa ngi koy jox ndékki suba, nit ñi naan dafa am lum xam, ma naan leen toogul ci dara day nappe. Waaye yéen man waa léegi nit ñi tey lan moo tax seetaanuñu sama commencement live bi? Yow mi ma daggal lii de, barki Seydina Muhammad, Yàlla na ma Yàlla atteeg yow. Pourtant tey live bu pertinente la, live bu pertinente, un peuple un but une foi. Pourtant Papa naa Canada ba billaahi wallaahi tey ci suba gi billaahi wal tey bi ma yeewoo ay bal laa doon wax parce que
Kii yëgul ne dafa yéeg de, kii ci kaw noonu.
Ah, kii kan la nii? Papa naa Canada moom laa fanaanoo tey. Li ma live nii live gënu koo neex noonu. Papa naa Canada laa cottal tey parce que damaa yeewu mere ko, ma ni kii du ma xaar sax pour kii. Pourtant maa ngi naan ko nit ñi naan am na lu mu xam, ma naan leen kii téyewul ci dara, amul dara lu mu xam, yéen ñi ko ragal. Am ñu naan ma ci commentaire rok su génn, man leen kii de bàyyi leen ba ma wàcc. Ma di ko xas naan ko ngay def ak sa chemise yi ngay boutonné ba ci kaw, naan ko nga ñaaw ci paa bu tojotoo, naan ko di yuuxu di amer de nit ñi. Tey rek dama ko jox avance, ma ni kii tey bu ma wàccee dama koy cottal parce que dama gis ne li muy def affaire u jaxase la. Parce que yow mënoo toog France xaw ma Canada, ñëwoo Sénégal, nga ñëw jàppale ay xale ba ñu toog ci nguur gi ba pare nga bëgg a ñëw bëgg a jaxase, bëgg a cee def mélange parce que amul poste. Ma ne leen poste bu ko amoon tey dootul wax. Ñàkk bañ a am poste, te poste nag boo koy jox danga koy jox ki jàng ak ki mérité, parce que deful loo xam ne dañ koy jox poste. Kenn du ko fi jox ministre.
Ma ni kii tey bu ma wàccee dama koy cottal. Waa léegi yéen seen problème léegi yéen lan la? Ngeen jël parce que man duma tooñ. Yàgg naa ko gis muy saaga ma di ko romb. Mais ba ko Yàlla jayee ba mu mentionné ma, pourtant li mu wax aayul de. Rox amul pàq Pikine, amul pàq dara, mais damaa bëggoon a toj cottu ndeyam ma jaaraa ko nag ndax ngistal. Mais nag bu leen ma dugal ci yooyu, man politique ma ay parti yëg tey dem na parti bi yëg ak parti bëleeg, man yooyu sama yoon nekku ci. Bi ma juddee ba tey musuma wu voté, aw ma carte électeur, musuma koo am ci sama àdduna. Billaahi wallaahi, Yàlla rek a ma tiim. Mais nag bëgg nit di ko xeexal, ça n'a rien à voir ak politique. Politique gu ma, jàppaleen ma, bàyyi leen ma nii rek may kaa samay kaa. Politique gu ma, ànduma kuy politique, sama yoon nekku ci. Mais Sonko Yàllaa ma nattu ci moom, ma bëggal ko sama bopp. Ku ma gis mu koy wax dara su ma mettee dama koy faj. Mais nag politique gu ma, bu leen ma jaxasee ak ay politique ak nangam sangam ak lii. Li ma leen wax moom dafa leer nañ ngir Yàlla ak yonent bi. Jàppale leen ma rek nag ci loolu. Waa politique gu ma, soxlaw ma poste. En tout cas ci réew mi laa dëkk, damay wax sama xalaat. Ci côté Youssou Ndour nag, cadre musique laa doon waxe, ndax man nekkuma Sénégal ba bëgg a xam réew mi ñaata bor la am ak kan mooy fay impôt. Man xaw ma sax lan mooy impôt. Impôt xaw ma ndax moom mooy juuti, xaw ma mooy marché zinc yooyu ñu doon fay juuti 100 francs yi. Bu fekkee loolooy impôt, ba tey jii ku ma yeewoon ne ma lii mooy impôt, xaw ma sax lan mooy impôt. Xaw ma ñaata la réew mi bëgg a fay ak lijjantiwuma lool. Man duma seetaan politique. Ngeen bëgg maa yóbbu level boo xam ne egguma fa. Man jànguma, sama jàng soriwul, CM2 laa yem. Ngeen jël yëpp. Ah, man kat looloo ma jaaxal. Man bañ jëlee yëf yi taawi ko.
Impôt ñu ngi la koy dagg ci sa salaire, ñu ngi la koy dagg yow directement ci sa salaire.
Luy loolu moom mooy lan impôt?
Impôt da nga war a cotiser impôt ci sa dëkk. Yaa ngi koy dagg.
Man damaa xam Ndayu damaa tal ndayu impôt, damaa xam luy loolu.
Loolu dadul wax ji. Xam nga lan la? Ñi la taf waa naaru yi la. Ak ñi nga xam ne dañ laa bañ bëgg a profité ci situation bi, dañ fee waxul dara lu garaaw.
Ah Mais bii du jàll.
Nit yaay xool ku la neex nga bëgg ko. Mën nga bëgg a Youssou Ndour, bëgg a Ousmane Sonko, deli la du deli.
Ah.
Mën nga bëgg a Youssou Ndour, bëgg a Wally Seck, doo bëgg a Ousmane Sonko. Nit ku nekk ak li nga bëgg, kenn du fi forcer kenn. Wa c'est pas parce que patriote nga rek ñoom ñooy lay limitel ki nga war a bëgg ak ki nga warul bëgg. Sa xol mooy gis di bëgg. Am nga droit bëgg Sonko, am nga droit bëgg Macky, am nga droit bëgg ku la neex. Wax ji mooy lan? Boo waxee sa fulla ba pare, tëjal page bii nii, ñu dellu si lu ñu nekkoon.
Waa dëgg la.
Loolooy wax ji.
Nit naa ko nag.
Moom d'accord naa si, d'accord naa trop.
Yéen yow max ak Sénégal ak xawma kan groupe naaru bi la. Liñ leen yenn dafa diis.
Ban la kuy kooku?
Groupe naaru bi la.
Waa waa dañ leen yéen diis na.
Patriote yooyu nga xam ne ñoo ànd ak naaru, ñoom ñoo nekk di ñu divertir, dañoo bëgg a ñoo xëcc ci yëfu politique. Politique guñu, waxuñu ci politique.
Wax dëgg Yàlla ak yonent bi.
Ousmane Sonko wax na fulla wam, jàll ci leneen.
Ah, wax na fullaam jàll na.
Rox bu waxee fulla wam ba pare day jàll ci leneen. Mooy lan? Décortiquer bi. Kaa gañ siri day leer.
Waaw.
Naaru moo ko sosal.
Waa dëgg la de.
Loolooy kaa bi, ci loolu la ñuy wax.
Sujet bi danañ bëgg a changer bëgg maa yóbbu ci ay Sonko mais
TikTok bi yëpp ci loolu la ñuy wax, waxuñu ci leneen. Déggoo ma de. TikTok bi ñëppay décortiquer par la force, kenn waxul ci Sonko. Sonko wax na fulla wam, jeex na.
décortiquer Décortiquer bi de lay bëgg nit ñi fàtte ko. Yow mën ngaa fexe duulaale man ba génne ma man ci Sonko.
Loolu bu mu jeex nag, boo waxee sa fulla neel kabaj ñu dellu ci décortiquer bi.
Waaw, mu ngi noonu nag.
Loolooy fulla.
Waa jeex na. Kon nag patriote yi, erreur humaine, man ci yéen laa bokk. Wax dëgg Yàlla yonent bi, Ousmane Sonko ci sama biir xol bi la nekk, duma ko jëndee dara. Te lii nii balaa ngeen ko xam na beneen caga siifa, caga bu siifaat ma jëlaat der bi.
Waaw.
Xanaa kon jeex na.
Waaw, salaamaaleykum.
Ah, maaleykum salaam. Jigéen moo
Ziar naa la Rox, maa ngi lay ziar.
Ñu taxoon yéeg nañ changé débat bi dem ci décortiquer bi.
Waaw, mu ngi noonu.
Mbaa yaa ngi si jàmm bu baax a baax.
Man kay damay coupé ñëwaat la ngaam. Waaw, bu fekkee nag patriote yi, bu fekkee dama leen a vexé, maa ngi leen di jéggalu te xam ne man ci yéen laa bokk.
Waaw, gis nga gis nga Rox.
Lii yéen rek yéen a ko mën a am ci man.
Box
Mu
Macha Allah.
Rox moo de Rox, yaa ngi may dégg?
ngi noonu. Liggéey moo ñëw. Waaw, maa ngi lay dégg Awa Seck.
Awa Seck, xaaral tuuti, après ma damay wàcc, daa am lu ma bëgg a wax Rox. Gis nga Rox, instant bi nii débat bi lañ bëgg a tourner.
Dëgg la.
Ndax ñoom gis nañ ni patriote yi yow la ñu àndal, te ñun ñëpp xam nañ ni yow patriote nga. Ñun ñii, man mii di wax ak yow patriote laa, te moom teewul Youssou Ndour moo ne sama xol, dama ko bëgg, mooy sama artiste.
Ah
Est-ce que comprendre nga? Léegi nag ñoom xam nañ ni patriote yi ñu ngi sa côté, moo tax ñiy jéem a jël li nga xam ne di dagg ay vidéo yu ndaw di ko dugal pour patriote yi ne encore Rox ñee la àndal. Xoolal, bu dugg sax ci débat boobu, ñun ñëpp xam nañ ni yow débat bi lañ bëgg a changer lankal.
ah, Patriote dañ maa amal njëriñ de keroog ba sama bët xonkee ci ñoom ñoo njëkk a siif, mais loolu tax na gaa yi Waaw.
Youssou Ndour. TFM lañ amal problème.
May ma tuuti ma wax ndax Rox débat
ñun TFM lañ waaw sëñ bi soxna si doo may ma eggale ngir Yàlla. TFM lañ amal problème ndax dafa am ay médias yoo xam ni dañoo ne ci réew mi di yàq. Ñun TFM lañ am amal le patriote yi amal problème, mais ñun amuñu problème ak Youssou Ndour. Yow nag am nga droit, citoyen nga, am nga droit wax li nga xam ne mooy sa opinion. Est-ce que comprendre nga? Kon bu la kenn tourné sa débat, ñoom su Ousmane Sonko kenn moomu ko, kenn ëppale wu la ci tamit. Waaw, loolu la ci neex waxal.
Man dama ci ëppal.
Wasalaam.
Ah waaw, mu ngi noonu.
Rox sama waa ji, salaamaaleykum, maa ngi nuyu Dëgg neexul.
Seck Daara.
Yow Rox, yaa fi nekk sax di tontu yow ay patriotes yoo xamante ni ñu naan la ay kii siècle, c'est-à-dire ñu ne ay patriotes lañu. Ñun patriote vrai yaa ngi nii xeex ba dee dee. Fi kenn mënu la diaboliser. Fii Youssou Ndour moo fi ne, artistes yi fi ne. Man patriote laa. Dañuy bëgg nit ñi, nañ leen bàyyi nit ñi. Ousmane Sonko tudd fi kenn. Am nga droit ce que je veux, wax la la neex. Nit nag du tagg ni tey suba nga di ko xas. Rox su bëgg dem la jël Nabou Dash fii ngeen ni Rox Rox Rox, tey ngeen ëpp di ko xas. Bàyyi leen loolu. Fi nit ku ne da ngay wax ce que je veux. Ousmane Sonko waxul kenn da nga waxee nii wala ngeen waxee nee. Moomoo leen nit ñi. Patriote nga, patriote yu koy def yow patriote seytaane. Xam laa bëgg Rox changer sa débat bi nga nekk sa fokki te bañ ñi ay dof lay tudd. Xam nit ñu baax ñi duñ la tudd. Patriote yu baax yu am classe kenn du la ci tudd. Changer sa débat bi da nga focus. Ñun ay patriote lañ, patriote bu mag nga ba ngay gëm Ousmane Sonko. Ñun ñii ñëpp kenn nekkoon di gëm Seydina Ousmane. Focusal, man wàcc naa, damay jaay ji ak karaak fataay ak
Dem décortiquer s'il te plaît, fayal di dem décortiquer.
Merci.
Beaucoup waa.
Wàcc naa.
Léegi kon mu ngi noonu waa. Kon léegi man maa ngi ñëw fay loolu rek laa amoon loo xamante ne dama koy expliquer, ma di ko wax ndax tamit wax tamit des fois nit tam dina juum wax loo xamante ne te après bàyyi xel.
Xoolal ba pare li ci gën a garaaw, ñooñu loolu xam nañ ne Abdou seen adversaire la.
Waaw.
Dañoo bëgg a jël Abdou jaxase ko ak yow, jaxase ko ak patriote yi, ne xoolal Abdou buggul Sonko ba pare muy dem di ànd ak Abdou ñuy xeex. Loolu la ñu bëgg, dañoo bëgg a jaxase.
Mais man ak Abdou waxuñu waxu politique.
Bu leen may buntu bu ñu Bàyyil ma Ñoo ko tey, dañuy jouer, dañuy jaxase xelu nit yi pour ñi nga xam ne fekkeew ñu dégguñu.
Abdou am na droit far fi ko neex. Waaw.
Bu ñu gisee ne Sonko la rek, am na ñoo xam ne duñu jot a xam sax lan moo xew. Bu ñu déggee Sonko la rek, dañuy bokk ci groupement bi, commencé attaquer te duñu xam dara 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 ci lii xew. Dañoo bëgg a divertir. TikTok bi fi ngeen ko bëgg a tourner tey, duñ leen ko may. Muy lan? Waxtaanee politique, waxtaanee wuñu politique, xeex amu fi, guerre amu fi. Dañuy continuer focus ci décortiquer bi parce que gis nañ ne fi ñu laal noonu mi ngi def effet. Metti na ba ndaw si nga xam ne moo duul duul bi dafa daw làqatu. Yéen li ngeen waroon def mooy patriote dafa bokk ci yéen. Yéen duulkat yooyu noonu considérer seen bopp comme ay patriote, fekk dara du ci dëgg, ay duulkat ngeen. Am na koo xam ne day langaamu considérer boppam comme patriote, dafa ñëw duul. Li ñu defoon Ousmane Sonko, loolu la jël def ko keneen koo xam ne tudd ko laalu ko, bokkul ci ay affaire, mu sosal ko ba tëj ko prison. Xeex leen ci loolu te jël kii nii naaru mi nga xam ne Nafissatou Fall mi nga xam ne dafa duul ba tëj lu doomu jàmbur, ngeen wax ak moom. Yéen ñi naan ay patriote ngeen, alors que doo leen ay patriote, ay duulkat ngeen. Nag yéen a àndal koo xam ne li ñu tegoon Sonko moom la jël teg ko beneen xale bu jigéen boo xam ne innocente la, tëj ko bi. Ay Anita, ay Jessica, ay xawmal nax lan, loolu yëpp du passé ak ñun. Cas bi mooy naaru Nafissatou Fall alias Karma, tojal sa lëfal ndey nga génn jàkkaarloo ñun affronté
Yow mu nekk sa jëkkër, man mu nekk man sama pain.
Ah dañ ko dañuy xeex man ak yow.
Man mu nekk sama pain croustillant. Yow man ak yow yàgg
Bëgg nga om.
Maay troisième femme.
Rimus bëgg na om.
Nag damaa bëgg a om, damaa bëgg a Sonko.
Rimus
Wax dëgg Yàlla yeneen bi.
Waaye
Damaa bëgg a
Man mi nga xamante ne Sonko heure bu génnee ma jooy ba dagg.
Ngir Yàlla dañuy
Ma ne ko Sonko moo tax keroog bi mu waxee
Yéen loolu xel
C'est ça le débat.
Keroog bi mu waxee comprendre ma sax lan moo xew. Ma ne bu dee guerre day waaj a am, taxaw naa, préparé naa sama position di xaar ñu ne ma en avant.
Waa léegi Rimouche, man mi nga xamante ne tubaarikàlla Joomaay sax moom mooy président, mais man duma ko mentionné sax tey rek maa ngi koy gaaruwaale naan ko ah ñun de Sonko fu mu ñu yebal fa lañ dem de. Ah ku yaakaar nag ba foog ne dangaa kii, ah ñun Sonko rek la ñuy topp de.
Foofu la ñuy dem kay.
Man dama leen a bëgg a wax man ni ma mel man ci Sonko. Man Sonko bu ma ko fekkee muy xeex xeexu njaago dama ciy dugg ba pare, bu ma paree laaj lan moo xew.
Ok.
Man sama live bi tey Noonu man laa taale tey, barki Seydina Muhammad. Pourtant tey ay bal laa doon wax. Tey man maa ngi gis ñu ngi taf ay Diomaye ak Sonko.
Yow ñooñu ay groupe naaru bi la.
Ñoom la.
Groupe naaru bi la.
Jéemuma chercher sax li xew.
Ñoo jël sa photo def croix mbete assassin. Mbete da ngaa rey nit wala da nga wax nga maamu wax.
Ah Yàlla Ah ñaaw na nag.
Kon yow waxu bëgg naa kii, bëgg naa kii moo tax ñu croix la.
Ñaaw na nag Zémo kër Ah moo kër billaahi yow e Rimouche bi ma gisee ñu taf sama photo bi Xoolal bi ma gisee ñu taf defal ma ko, non dama am lu ma metti.
Man damaa jommi sax.
Xam nga lan moo tax ma am lu ma metti?
Topp naa la ba foofu de Roro, ndax dama laa topp ba foofu gis ñu def la
Parce que lu la bett mën la. Non, boo gisee ma yéeg yow man ñu yàgg maa cottal, mais man boo gisee ma yéeg man damaa comprendre lu tax Ma gis ñu nekk ay patriote commencé, ma ni waa man lii damay gént wala waa léegi man lan laa def ba patriote.
Comprendre ko. May ñu la sa nga wax.
Moo tax ma yéeg, mayuñu ma ma wax, ma ne ah ñi kon xëy na dañ ma jàppal benn en boo xam ne ma gis Ah ma ni man maa ngi wàcc dem taal sama live.
Nga ne maa ngi wàcc dem taal.
Roxu lii Lii dagg seen xol, xolal.
Ñëpp maa ngi lay topp waxoo dara. Waxoo dara.
Lii dagg seen xol, loolu la ñuy dem defi muy lan? Ñun ak Abdou ñoo bokk combat. Ban combat? Xeex injustice.
Justice.
Waxuñu waxu politique. Bu dee politique ñun ak Abdou faruñu, ànduñu. Loolu la jóge wax léegi. Buggul Sonko. Ñun ku buggul Sonko duñ la bëgg ah. Mais xeex boole muy lan? Xeex injustice. Injustice bi moo ñu boole. Bu parewee day dem yoonam, ñun ñu dem suñu yoon.
Ba pare da dul loolu sax.
Day dem waxi ji ci politique. Ñun waxuñu ci politique.
Rimus.
Ñun dañuy dem toppi kaa.
Rimouche. Rimouche.
Moom politique lay wax, ñun waxuñu ci politique.
Rimouche. Rimouche.
Mais xeex bu jotee dañuy génn xeex.
Waa léegi Rimouche ba pare tam benn affaire ngeen xamul.
Kii ci kaw mi ngi écho de.
Fi mu toll caga ji dañoo takku ba dëgër, parce que caga ji man rek man maa mën ci ñoom dara. Fi mu toll nag Waa caga ji ñoom ñoo takku ba dëgër fi mu toll ndax xam nañ ne benn Waaw, ndax xam nañ ne benn caga dootu fi génnal daal de naan nag yaa ngi cottal Sonko.
Dañ ñoo bëgg a jaxase. Nañ leen dem ci Abdou. Dañ ñoo bëgg a jaxase, kenn duñu jaxase.
Caga ji xam nañ ne man maa aay ci ñoom parce que seen nawle laa fii metti, man maa koy laal, man maa tax ñu mën a reculer. Léegi kon xam nañ ne fi mu toll nii dañ naan kon xaaral ñu jéem koo jaxaseeg Sonko, bu ko defee bu ëllëgee buñ koy cottal moom dootul mën a reculer. Te man loolu taxul man ma reculer, parce que man nekkuma genre ni ñooñ. Tey ngeen gis rox su a fait PDG garab gi, suba ngeen gisaat loolu. Da ngeen koy wax ñiy dundee xaalisu politique. Man dundee ma xaalisu politique.
Yow fatt nga fatt nga li nga war a fatt. Wax nga sa fulax sa fayda. Nañ leen dem eggali décortiquer.
Waaw, kon maa ngi ñëw coupé. Kon baax na.
Abdoo ngi décortiquer.